Salaamaaleykum. Sama TikTok bi moo am problème nii, xam naa dina baaxaat léegi ci kanam. Moo tax tafu ma photo 6000 6000 problème mi ngi may bëgg a rey. Maa ngi fi may liggéey, mais mi ngi may rey ki message di ma bind, di ma bind, di ma bind rek. Journaliste bi ku ne mu jox ko sa numéro naan dimbali ma ci Adama ak sarax ma ci Adama. Man li ma wax garaawul. Yow tooga rek gëmal, yow yaa ko def. Yow sëriñ yoo xamul cottu ndeyam nga naan dag leen di promo ay assassin, ay socière, nga naan dag leen di promouvoir ba dugal sa bopp. Fi mu toll nii mi ngi may rey ak i message, 6000 problème mu may rey ak i message. Man ku bëgg Wally Seck ma bëgg la, ku bañ Wally Seck nag kattal sa ndey. Fii nga fi jàppoon Wally ne moo gën a baax, dem ci Sidi Diop di saaga Wally. Awma lu ma lay défendre, déglu leen ko.
Li nga def nii, ah, yaa ngi may gën a dugal quoi, maanaam yaa ngi may jéem a vidéo bi s'il te plaît laa bëgg nga dindi ko quoi, parce que man lii xaar ma woon dama si war a gaynde, damaa jàpp ne ak lu mën a demee rek suma gars nga lii xaar ma.
Doo sama gaayen de.
Dara bay kuul sama na ko kuul, mais xam nga sama problème carrément mooy yow li ma def man moo metti.
Defuma la dara, doo sama gaayen 6000.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sëriñ bi rey Lawbe Njaay, ku ne xam ne ne jàpp nan ko. Nan lan ko jàppe ak rey ba nu mu demee laa leen di expliquer ko. Mooy comme genre kunkanda yi rek di teg dil te xamuñu cottu ndeyam. Daf ne Lawbe Njaay danga may jox 3 millions comme exemple, ma defal la ko 6 millions. Lawbe lu mu liggéey jox ko. Ba Lawbe xamee ne lam ko lam lan digalante wun ñoom ñaar defu ko, mu ne ko danga may delloo sama xaalis wala ma yóbbu la ci yoon. Léegi nag après ca noonu lan gisantee, mu ñu daal di xeex, mu daal koy sot ak benn ndaw, dóor ko kuur mu dee. Ba mu deewee, sëriñ bi moo woo taximan ne ko sànnil ma koor bi jam naaju. Taximan bi sànni koor gi ba pare daal di tiit. Ba mu tiitee dem gendarmerie déclaré ko. Mbokki Lawbe Njaay ñoo def recherche, xam ne kër sëriñ bi la mujj. Léegi nag ca noonee nag lan jëli jee sëriñ bi, gendarmerie tamit def liggéeyam, xam ne moo ko rey. Léegi nag ay mbokkam nag danoo ma koñ baak ñoom ñëpp danoo manko woon nar a dem gendarmerie yor ay jaasi nar a rey sëriñ bi, mais gars yee ci jàpp. Ku rey dañ laa war a rey, nan katt ndeyam. Mais 6000 problème mi ngi may envoyé ay vocal yu toll ne màggalu Tuubaa. Xaw ma nag lan la def lu ci yoonam ci affaire yi, déglu leen ko.
Vidéo yooyu noonu ñu génnee si man, ah naa maa.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgg àdduna. Mais tey dana ñëwoon juste rek pour xamal Sénégalais ñenn ñoo xam ne carrément tey xamuñu la mooy rôle influenceur ak la mooy rôle snapper. Man snapper laa, man si problème influenceur laa. Snapper laa mooy soo amee sa événement, yow da nga may woo, fay ma, ma ñëw snapal la. Si kaw nag mu nekk événement boo xam ne carrément day tombé dimanche, jour ma liggéeyul, parce que man dimanche la am carrément comme jour boo xam ne du ma ko liggéey, sama jour repos. Boo amee événement da nga may woo, ma ñëw snapal la, parce que ñun snap mooy suñu métier, pour mu leer si bopp sénégalais yi. Waaw, ñun snap mooy suñu métier, ay influenceur la ñu. Képp ku ñu woo da nga la ñëw snapal la. Loolu la ñuy fekk ak yow te loolu la ñu xam, xam ñu leneen nag, mais Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na, ñu ngi si jàmm.